Laa ilaha illallah. Fi mu nekk nii jóge nañ fële nga xamante ne moom fa la nekkoon 72 heures. Fi mu nekk nii foofu sa guy gi nga xam ne woon foofu la ñu jox daje woon, mu joxoo ne dafa duggoon xëluwa 72 heures. Fi mu nekk nii jox nañu rendez-vous.
Préparation la woon Pour géej.
Préparation, waaw. Waaw.
Kounkandé.
Waaw, préparation. Fi mu nekk nii xar géej gi la ñu jox fii. Kounkandé ngi nii, kenn xamul lu muy xalaat, waaw.
Kounkandé.
Wallaay, géej gi maa ngi koy lamtu rek.
Est-ce que
Xam nga lii lamtu?
Lamtu mooy lan, Kounkandé xar?
Dafa am lu ma joxoon det Sénégalais yi.
Kounkandé.
Le 18 août 2021, mercredi.
Aha, ñëpp ne dangaa tasoon suñu yaakaar, adduna bi yëpp ne Kounkandé mënul xar géej gi. Ñii di la xalab, ñii naan mënu ko, ñii naan est-ce que mën na ko. Affaire bi bëri woon coow ba nii, ñii di la yàq. Nga demoon foo xamante ne kenn xamu ko, nga jékki-jékki génn Sénégal, kenn xamul foo nekk. Ba woo la ba jot la, nga ni incha Allah nga waxtaan ak ay kilifa, nga ni xaw ma fu muy mujj mee géej gi naa ko xar. Boobu ba léegi yaa ngi koy yeeru. Fi mu nekk nii andi jóge nañ ci guy gi, andi nga ñu fii nga xamante ne mooy géej gi. Lool nar, Kounkandé, lool nar.
Ma ne ndox mi maa ngi koy lamtu. Xam nga lii lamtu? Waxi mag la. Dégg nga ko, mi ngi naan xayu yaa xayu yaa xayu yaa xayu, dégg nga, yaa xayu.
Est-ce que
Parce que moom fàttewul azal, parce que si doomi adama la jógee. Moo tax saa yi ko doomi adama jubloo rek, dégg nga, mu tudd Yàlla, mu ne yaa xayu yaa xayu.
Est-ce que
Tur Yàlla la boo xam ne mi ngi nekk si ayatul kursi.
Looy wax Kounkandé Allah?
Looy wax Kounkandé?
Gaa yi lañu déglu.
Fii nag maanaam barabu Lëg Daawur Mbay la, mooy Soumbédioune.
Soumbédioune.
Yaa ngi seen île des serpents nga ne le. Fii laa joxoon rendez-vous seen Sénégalais dañoo war a xotti baxar bi. Yaa ngi dégg?
Xale yi ñëpp weddi la.
Léegi nag tey dañoo joxe woon tey maanaam rendez-vous pour def déclaration. Am na bés bi ñu war a ñëw maanaam pour préparer xotti bi. Maanaam fii mooy position bi. Est-ce que yaa ngi koy gis bu baax?
Est-ce que
Fii mooy position bi, maanaam fii moo jëm directement ci île des serpents, si maamu Lebu yi ñu koy Lëg Daaw. Ñu ngi si zul Shawal, mooy gannaaw mooy weeru korite, jul faada, jul xidda, at bi jeex, ñu dugg si muharram 1446, 45 bi dafay jeex. Yaa ngi dégg? Boo ko adadee maanaam si calendrier chrétien dafay nekk, ñu ngi si mois d'avril, mai, juin, dafay nekk juillet 2024. Ñu fas yéene lan préparer lan pour lan?
Xar gi.
Won gaa yi ne xam-xam suñ borom moo koy may. Gannaaw man am na yonent Yàlla moo xam yonent Yàlla Moussa ibn Imraniya, moom Imraniya la. Maanaam yonent Yàlla Moussa moom la Yàlla mayoon mu xar baxru xalsum 12 mbedd. Gannaaw loolu nag Yàlla may na ko doom ji ñuy wax maanaam Kounkandé, nekk doomi Sénégal, di nit ku ñuul africain yi.
Est-ce que
Nekk maanaam nitu Yàlla, di jaamu Yàlla. Yàlla jox ma pouvoir boobu pour lan? Ma wan ne keneen ñi ni maanaam pël dafa yàgg am xam-xam, kii mën nañoo jox wan Sénégalais ne mën nañ koo xotti ba mu ubbeeku, parce que xam-xam la.
Xam nga lan lañ lay laaj? Xotteeku soo koy xotti, fan lay yem? Xotti bi fan la mën a yem?
Mën naa dem ba île des serpents, si île bi, maanaam fi ngay seen nale mooy pont wu jinne yi. Fa la Lëg Daawur ne ak njabootam. Boo ko continuer nag mën ngaa dem maanaam ba Gorée, fi Kumba Kastel. Waaye ñun dañoo waxoon Sénégalais yi fii île des serpents, foofu la ñu waxoon Sénégalais.
Allahu akbar.
Léegi nag étape bi ñu muy demee?
Étape bi nu muy demee, par étape et par étape nga ko wax.
Waaw, comme jóge nañ ci garabu guy gi, maamu jinni yi, ñëw nañ fii te dañoo waxoon Sénégalais yi tey jeudi dañuy def déclaration. Kon na ko njëkk xaar, incha Allah, ci kattanu Yàlla.
Semaine prochaine dinañ ñëwaat, maanaam def mise en place pour préparer événement bi, parce que événement bu rëy lay doon, nekkul événement bu ndaw, te dañ koy jël au sérieux, parce que bii passé, ministre de l'Intérieur Antoine Félix moo ñu baare woon. Waaye ki fi nekk nag dafa nekk koo xam ne nit ku baax la, te ñun moo ñu yor, muy Jean Baptiste Tine, le ministre de l'Intérieur. Maa ngi koy xam depuis caserne Samba Diéry Diallo Colobane, mu nekkoon la général. Yaa ngi dégg? Kon incha Allah, bu soobee Yàlla, na Sénégalais yëpp xaar ko, adduna bi sax laay wax. Incha Allah, si kàttanu Yàlla, dana ñëw wan gaay ka ne xam-xam bi ba léegi Yàlla jox nañ ko, mooy mu'jiza boobu.
Est-ce que
Karaama.
Préparation pour xar géej gi lay nekk nii ak Kounkandé.
Tey dañoo ñëwoon def rek maanaam étude de terrain, waaye mise en place bi semaine prochaine la, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Bu neexee Mawlana Tabarak.
Semaine prochaine kañ?
Tey jeudi la, semaine prochaine bi vendredi lay doon. Vendredi bii di ñëw dañuy def mise en place. Dina am kilifa yoo xam ne dañuy ñëw taxaw wax ci, parce que événement la, te gars yi dañ ko jël au sérieux, du caaxaan. Du dëgg? Kon ñoo ko déggandoo noonu. Na jaamu Yàlla programme bu baax a baax.
Mais ñi am Mais yoon bee, xam nga yaa dañuy wax dañuy dem États-Unis, fii fan lay yem?
événement la boobu, c'est l'événement du siècle. Non, dañ koy xotti ba île des Serpents rek, ñu wan ne gars yi xam-xam bi am na. Léegi nag suite bi après la, à suivre, parce que lépp étape étape la. Ne Sénégalais yi déglu rek, xool ba xam, parce que am na ñu ne woon maanaam 10 centimètres sax mënu ma ko, mais dañ leen ne mosal fii ba île des Serpents rek, ba diaspora bi, adduna bi, international yi, naar yeex ñëpp xam ne maanaam.
Dafa mel ne wax yooyu da laa metti. Wax jooju da laa metti woon, mënoo ko, doo ko def, xamoo dara.
Doomi Sénégal Waaw, xam nga lan mooy problème bi? Ñoom bi ma police nationale wooyee, sénégalais yi waroon nañ coytu comme niñ coytoo maanaam géej gi, niñ doon toppee bës bi. Waroon nañ xam lan moo waral gàllankoor Kounkandé, parce que kenn gisuma si média fu ma reculé. Te pourtant Mame Mactar Jamra ñëw na kër ga. Yéen gis ngeen image yi. Ne ma bàyyil. Gendarmerie taal nañ seen oto ñëw fa, ne ma Kung, bàyyil affaire bi. Parce que ñu kilifa yooyu boo gisee ñu ñëw nangu ma reculer, parce que dafa amoon ay naafeq yu taxawoon Sénégal, ñu ne ah man buzz laa si woon, mënuma ko. Moo tax kilifa bu ñëw rek ma jox la ngant. Ba keroog na gars yi di ma jàpp foofu, mënatuma ko.
Est-ce que gars yi, comme ni ngeen koy gisee nii, instant yii nii dañuy nekk fii Soumbédioune juste pour préparer xar géej gi ak Kounkandé. Kounkandé mu ne see préparation nii pour xar géej gi, mais ay étape la koy def dugal. Day xotti géej gi fii ba île du Serpent.
Jaajëf kon.
Waaw, ñu ngi ndokkeel son excellence Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yan bi Yàlla na oyof ci moom. Ñu ngi ñaanal tamit le premier ministre Seydi Ousmane Sonko, parce que moom boo xoolee saxaaba mooy saxaaba Diomaye ak yeneen saxaaba yëpp, parce que 25 saxaaba yi mënuñ leen lim, amuñ jot boobu. Waaye dañuy lim ki nga xam ne maanaam moo dirigé maanaam saxaaba yi, mooy Seydi Ousmane Sonko. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla. Incha Allah ñu ngi ndokkeel mboolem kilifa, di ndokkeel yéen ñi nga xam ne maanaam yéenay bégal téléspectateurs yi. Kon ñu ngi xaar jaam Yàlla yi, ñu ngi xaar incha Allah bu soobee Yàlla. Kon ila maratan uxra tarawna ajaban mi sirri xalqat mi imaamul nujaba. Ñu ngi woo àdduna bi yëpp ñu ñëw ñu préparé programme bi, incha Allah.
Incha Allah.